Am kàddu yak yu fi jib yoo xam ne ndigal la lu bàyyi ko Cheikh Modou Mountakha ñëw si moom léegi si bëccëg. Sëriñ bi wool ko boppam, am lu mu ko sant, mu ne woon balaa wax nag lu jëm si liggéey bii ak cant yi ak ngërëm yi ak li si aju lépp, nu jottali taalibe yi kàddu yi nga xam ne ndigal la lu bàyyi ko Cheikh Modou Mountakha ñëw si moom. Ndax moom day wax ni jëfe ndigal yi sëñ Mountakha rek moo ko fi bàyyi. Mi ngi sant njabootam gii. Bu ñu waxee njabootam gi nag mooy njabootu Cheikh Ibra Fall gépp, ndax tey jii moom la Yàlla teg si boppam njaboot gi. Te ba nu ko jiitalee kenn fakkatalu ko, kenn jiituwu ko, kenn gàllankooru ko, waaye ñëpp dañoo maase rek ànd ak moom, téyel ko yan bi ba dara egsiwul si moom. Waxtu wu ne mu koy soññee, mu koy wax, di ko fàttali, muy xolam bu sedd si ñii nga xam ne ñoom la njaboote mu njabootug maam Cheikh Ibra Fall. Waaye nag njaboot gi noonu rek lan mën a mel, ndax ki nga xam ne moo moom yëf yi, moo sos lépp, loolu yi lañu fàggul. Ndax fekkoon na fi cër yëpp, waaye ba mu ñëwee dafa tànn ab cëram. Tànn gi nag waxin la rek, ndax Cheikh Ibra Fall si boppam moo wax ni moom Yàllaa ko tegtal sëñ Touba. Kon moom ñëwul si sëñ Touba si coobareem, ak dikkam si sëñ Touba si coobare suñu borom la. Ba mu ñëwee moo ko jàngal wala mu won ko wala mu boole ka ko won ni nu war a toppe sëñ Touba ak ni ñu ko war a liggéeyale. Muy lii nga xam ne ñun moom la ñu xam, muy ak taalibe, ni nu ko déggee xamee ko noonu te di ko jëfe noonu saa su ne, muy wormaal sa kilifa, muy di déglu sa kilifa, muy jël sa kilifa doxale ko sa digg ak lépp, yaakaar ko di ko liggéeyal te Yàlla rekk tax. Doxin woowu yi loolu la Cheikh Ibra Fall ànde woon ak sëñ Touba ba am li mu am. Waaye doxin woowu li muy yéeme yéeme tey jii àddina bépp di ko roy, Cheikh Ibra Fall di jàngalu ko boppam. Yàlla mi ko bind, sëñ Moussa Ka wax na ko, nee na ba muy nettali xibaar ak njébbalam dana Yàlla mi ko moom moo ko ne Bàmba la moom, demal wëri ko. Kon moom ñëwam ci sëñ Touba du coobareem, Yàlla moom bëgg a doxal ay mbiram te mooy seet na ko soob mu doxale ko noonee. Na mu tànn ña ko jiitu woon, kenn ku ne mu jox la ab cër, noonu la tànn sëñ Touba, noonu la tànn Cheikh Ibra Fall boole koog sëñ Touba. Sëñ Touba féeteeg Yàlla rek ak Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, waaye Cheikh Ibra Fall nag féeteeg sëñ Touba ba fu nu tuddee sëñ Touba Cheikh Ibra Fall rek la ñuy xalaat teg ko si. Loolaa waral ndigal du nu ko jaawalee dara ci àdduna, ndax jëfe ndigal moom moo nu fi indi te moo nu fi bàyyi. Bépp taalibe la la boole si yoon wi bañ lay tuddee ak taalibe, kaddu la yoo jibal si kanamu kala doy, roye ko kaddu yo Cheikh Ibra Fall waxoon sëñ Touba: jébbal naa la sama bopp àddina ak alaaxira, loo ma digal ma def, loo ma tere ma bàyyi. Ku doon ab murit, looloo kaddu yooyu tax nga doon ab murit. Waaye kaddu yi aw làmmiñ a koy jib rek moo koy wax. Lay tax mu wér mooy waxtu woo ko tuddee boo jógee nga màndargaal ko ci ay jëf. Mooy la nga diggee ak sab sëriñ ne ko jébbal naa la sama bopp, nga wone ci sa jëmm sa ak say jëf, wane ni yow moomatoo dara, sañatoo dara ci sa bopp. Ni ko sëriñ Fallu mii di waxee, ab taalibe daa war a mel ne néew bu nuy sang ci kanamu way sang ya. Des koy jëmale fi barab rek, waaye moom mënatu la jëmale boppam fenn. Kenn ku ne yaa dige woon ak ka nga yaakaar ne ko loo ma digal dinaa ko def, loo ma tere dinaa ko bàyyi. Kon waxtu woo jëfee lu bokkut ak loolee, day xam ne si melokaanu doomu aadama, ndax Yàlla moo nu bind. Sëñ Saliou doon na wax ni bu nu mënaloon suñu bopp dara, ana lu nu wut si si sëriñ bi? Ñàkk a mënal suñu bopp moo nu indi si sëriñ bi, ñu fiy sàkku si loo xam ne mënuñu ko am, te it mënuñu ko amal, mënuñu koo sàkkul suñu bopp, te mënuñu koo ñàkkit nag. Loolee lañu yaakaar si sëriñ bi te moo nu fi indi. Loolu nag waxtu wu ne sëriñ bi di sàkku ñu di ko bàyyi xel, di ko fàttaliku lu jamono ji xat-xat, lu mu jaxasoo jaxasoo, kenn ku ne di fàttaliku ne li la tënk benn baat képp la, muy baatum ndigal. Baatum ndigal nu ñëpp moo nu tënk. Te it loola nun noo ko tànn nag ngir yaakaar bi ñuy am ci sëriñ bi si tey jii nga xam ne ñi ngi ànd ak suñu teew bakkan ak ëllëg ba nu mënul suñu bopp dara, suñu yaakaar dara génnu ci sëñ Tuubaa. Moom dong lañu yaakaar tey ak ëllëg. Sëñ bi nag li muy wax mooy nit boo ko yaakaaree da ngay fexe ba góorgóorlu la sa la muy digle, nga di sa góorgóorlu la nga man, la nga xam ne la ay tere la nga di sa góorgóorlu si la nga man si bàyyi ko. Loolaa waral sëriñ bi bu déggee kàddu sëñ Tuubaa day daal di dellu si loolee rek a teg, ndax loolu rek a fi ne.
Mooy kàddu yi sëñ Tuubaa moom jëfe rek. Noonu sëñ Cheikh Fall jëfe woon ak moom ne ko loo digle mën naa am, loolu la sëriñ bi jàpp, lu sëñ Tuubaa digle rek mën naa am. Sëriñ bi wax ne nu delloo si waat suñuy xel bu baax, delloo suñu xel ci àdduna, fàttaliku xoolaat ni àdduna di doxe, xam ne jamono yu njëkk ya ba fi Cheikh Modou Moustapha Fall nekkee ak rakkam ak mag ñooñee fi newoon ak jamono jii am na ak wuute, ndax jamono ji njaboot gi gën naa yaatu, jamono ji gën naa yaatu, yu bari ñëw na gane sinu, waaye terewul lanu sëriñ bi jàngaloon buñ sa moyee du nu réer mukk seddi na. Loolu la sëriñ bi bëgg nu di ko bàyyi xel te di si dellu saa su ne. Li nga xam ne moo waral kàddu yi Cheikh Mountakha yónni nag, yónnee si sëriñ bi, mooy li nga xam ne ñun ñëpp xam nañ ko wala dégg nañ ko, mooy li xew si diggante kër gii di kër Cheikh Ibrahima Fall ak kër gii di kër maam Thierno Birahim moom ndaamal moom Daaru Muxti. Sëriñ bi wax ne sëriñ Mountakha de wax na ko ne ko diggante yaari kër yi dara xaju fi. Diggante yaari kër yii muy kër Cheikh Ibra Fall ak kër maam Thierno Birahim, sëñ Mountakha nee na ko diggante yaari kër yi dara xaju fi, ndax du yaari kër genn rekk la. Ñoom ñaar day sunu borom moo leen boole woon ci seen sang ba di Xaadimu Rasuul sëñ Tuubaa. Ñu àndoon liggéey boobu di ko liggéeyal sëñ Tuubaa ba kenn ku ne laq ngërëmul sëñ Tuubaa, waaye kenn ku ne xam cër ba nga xamante ne bii moom la sunu borom, moom la sunu borom faggul ci liggéey boobu nga xam ne yàlla doon liggéeyal sëñ Tuubaa. Ñu àndoon ànd boo xam ne bii ànd bu rafet la, te loolee ñu sampoon ba tax ñu mën a tënku si ànd boobee, tey jii dara jógu fi, lépp a ngi fi, lépp a ngi fi, lépp tey la gën a jàppandi. Kon nag sëriñ bi ne ko jëfi saytaane bu nu ko seetaan mukk muy dugg foo xamante ni fii xaju fa. Séntu nañ ko fu ne ba mu des diggante kër maam Thierno Birahim ak kër maam Cheikh Ibrahima Fall, ndax du yaari kër genn rek la. Naka jëkk maam Thierno ab cër la mas a jox Cheikh Ibrahima Fall. Cheikh Fall di ko xoole sëñ Touba, di ko xoole mbokkam moomee nga xam ne la muy doon doon magam, moom maam Thierno dafa jaayante woon ak moom, jaayanteeg moom ak dundam, jaayanteeg moom ak demam, jox ko léppam, laxasaay di ko liggéeyal ba am ngërëm. Noonu doxin woowu moo doon doxinu maam Cheikh Ibra Fall rek. Kon ñooñu fa nu dajee ñoom xamante nañ bu baax. Sëriñ bi sax ngi nettali yoon woo xam ne Cheikh Ibra Fall dafa jógoon bëgg siyaare ji maam Thierno. Keroog ba ndaw yi demee yëgal ko maam Thierno, dane nanu badd sàkket yépp tëral ko, ndax jëmm jooji di ñëw kenn du ko sàkkal bunt bu muy aw. Kooku xam ne kuy cër kuy Cheikh Ibrahima Fall xam ne ab cëram. Kon nag bu nu njëkkee ba jamono ñu dem ba ñenn si njaboot gi am loo xamante ni si ak juuyoo la si ay xalaat wala si ay wax wala si ay jëf, sëriñ bi day jàpp ni loolu jëfi saytaane rekk la. Saytaane nag du noppalu mukk, waxtu wu ne mi ngi gànnaay yi, waxtu wu ne mi ngi feddali yéeneem si di tasaare loo xam ne loolu sunu borom a ko defar, waaye néew na si doole lool, rawatina diggante bu mel ne kër maam Thierno Birahim ak kër maam Cheikh Ibrahima Fall. Sëriñ bi di sàkku si njaboot yépp nag loolu yi fi xew ñu daal koy féetale suñu gannaaw nag, daal koy féetale suñu ginnaaw te def ko mu woyof toy, def ko ak sant yàlla suñu borom, def ko ak delloo njukkal sëñ Tuubaa, ak delloo njukkal ñaar ñooñu nga xam ne ñoom lañ tudd. Loolu la ko sëriñ Mountakha digal ne ko na nga woo njaboot gépp nu daje, nga ne leen nanu dellu si waat te xam ne jëfi seytaane rekk la, waaye yaari kër yi dara xaju si. Nee na gépp kàddu guñ si waxoon muy la jóge foofee ak lu jóge si njaboot gi, nanu xam ne jëfi seytaane rekk la. Sëriñ bi yeddul kenn, sëriñ bi xasul kenn, sëriñ bi waxul kenn loo xam ne lu koy naqare lay doon, waaye daa bëgg a delloo si nit ñi, ñu xam ni yu mel noonu waxtu woo ko gisee si diggante yu xat yii, nañu xam ne jëfi seytaane rekk la. Lu mu gànnaay gànnaay nag la ko yàq jaral moom seytaane, ñun bëgg lu baax ak defar nanu ko jaral, te jaral nanu ko, te danañ ko jàggi ba sa kaw, ñu dóor ko fi suuf, nappaaje ko ba dootu am kàttanu jóg. Loolu la sëriñ bi bëgg nu wan ginnaaw loolu ba mu jeex takk. Bu nu ko waxtaaneeti, bu nu ko xoolati, bu nu ko déglooti, te képp ku bokk si njabootu Cheikh Ibrahima Fall, sëriñ baa nga lay digal kàddu lu jëm sa loola, bu si yëkkatee di mukk say kàddu mu jëm si. Mi ngi leen di sant bu baax nag. Xam na ni taxawaaye kàddu lu si mën a am rek, bëgg Cheikh Fall ak yaakaar ko rek, amuñu lu dul moom, moom rek la ñu bëgg. Waaye nag loolu wuutewul ak Warmaal gi nga xam ne war nañ koo warmaalante si sunu biir. Cheikh Fall moom yàlla noppi na si ay mbiram. La sëñ Abdoulaye waxoon si sëñ Touba rek ne lam ne woon suñ borom noppi na si moom. Kon nag sëriñ bi nee na ñun ñëpp nag nu delluwaat si kàddu yi Cheikh Modou Mountakha yi. Sëñ bi nee na nanu jéggalante ñun ñëpp, nanu tuubalante ñun ñëpp, nanu balante ak ñun ñëpp, te nanu xam nag li nu fi indi te bàyyi nu fi muy ak taalibe, te nanu xam nag ki nu boole nu ban koo fàtte muy sëñ Tuubaa Xaadimu Rasuul. Addinam gépp da koo jaay, addinam gépp da koo def li tubaab di wax sacrifié ngir nun taalibe yi ñu am tawfiix. Kon kookee liggéeyam boobee suñu demee ba toll si xarnu bii warunoo seetaan dara di ko yàq si àddina te dara mënu koo yàq. Kon nan delloo si waat xel yi. Ndigal li daal mooy sëriñ bi nee na loolu fi jiboon jot na ndigal Cheikh Mountakha mu ne ko na nga jottali taalibe yi njabootu Cheikh Fall gépp ne bu ko kenn waxtaanee bi, bu ko kenn tuddati, bu si kenn waxati, ñëpp nañ ko delloo si xam ne mbirum seytaane la te seytaane ji moom daan nañ ko ba noppi. Sëriñ baa ngi sant ñëpp.
Nee na fas nañ ko yéene jëfe.
Waaw, sëriñ Fallu nee na fas nañ ko yéenee jëfe, fas nañ ko yéenee jëfe. Waaw, ñun ñëpp ndigal dong la ñuy déglu.
Jërëjëf.
Jëfe ndigal moo nu fi indi te moo nu fi bàyyi. Sëñ bi di koy wax saa su ne, te li nu nawee nun mooy nangu ndigal rek ak nangu koo jëfe. Kon nag ndigal loolu sëriñ bi nee na ñun ñëpp nañ ko jëfe. Ku si gisate lu ñaaw wala lu nuroog loola si ab téléphone waxu gaa yi xew na ko romb jàll te bañ koo xool, dana yàq rek.
Ñu yor liggéey bi war a
Waaw, sëñ Fallou, sëñ Saliou laa bëgg mu jottali kàddu yi sëñ Cheikh Ndiaye Mbeng. Waaw, waaw, lii moom sëñ bi ne woon lu jiitu. Gannaaw ndigal la lu ko dab tey jii si bëccëg bi, nu jottali ko bokki taalibe yi. Sëriñ Saliou nga jottali kàddu yi nga xam ne moo bàyyi ko sëñ Cheikh Ndiaye Mbeng. Su ko defee ñaanal mbooloo ñu jël boole yi mën a dem. Bismillah.
Sëriñ bi moom bi sëriñ am di waxee rek kàddu yi sëñ am di yooyee kàddu yooyu moom koo xam ne kii ni ci kër Cheikh Ibra Fall nga tënku, bu ñu déggati saw làmmeñ laal ko. Loolu yi sëriñ bi wax ni liggéeyub seytaane la, liggéeyub seytaane rek mooy def loolu, ndax diggante boobu kër maam Thierno ak kër Cheikh Ibra genn kër la, du ñaari kër, te dara mosu fee xew nag. Ca booba ba fi mu ne dara mosu fee xew lu dul lu rafet. Ku ci déggati itam di gone lu mel noonu mu metti la ba ngay fuur, àndal ak dal, dem ba ci sëriñ bi sëñ am dina ko man de nangam laa dégg ak nangam ak nangam, ba xam lu mu la cee xalaatal. Ndax da ciy am loo xam ne lii ni jarul sax di ko tontu nag, ndax du lu am solo. Ka wax dafa xamut rek, waaye ña xam du ñu wax ci boobu diggante dara. Kon sëriñ Cheikh nee na ko tënku ci moom ngir jëmmi Cheikh Ibra Fall ji moomee mbir bu ci sa kàddu jëmati. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.